Ji la waroon a taxaw, ñu daal di ko war a déglu foofee ca Haute Cour de justice. Dafa mel ni nag affaire bi daal di nañ ko daal di puusati an puusandi encore gannaaw ci ay kàddu ki nga xam ne nag moo di maître El Hadj Diouf, moom mi nga xam ne ñëw na dolleeku ci avocat yi nga xam ne nag ñooy doonoon plaidel ki nga xam ne nag moo di ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior. Moom ne nag comme dossier bi moom jotagu ko woon, foog moo demandé renvoi pour ñu mën mu mën a sëgg ci dossier bi ni mel. Nga ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior, li ñu koy toppee bëri na lool, waaye nag dañuy xaar sa jàngat par rapport ak le cas de Ismaïla Madior moom may.
Alors, merci beaucoup, Abdallah. Justement sur le cas d'Ismaïla, bon, du ma ci wax lu bari quand même, parce que aussi yaakaar naa depuis presque un an bi ñu ci dalee wax ba léegi, c'est la même chose boo nga xamante ni si moom mooy ñëw. Déjà il paraît que ñu ngi koy toppee et sànq ni laa ko gis sax luñ ci ñu ni association de malfaiteurs, extorsion de fonds ak itam des présumés li nga xamante ni moom moo nekk corruption yu mel noonu. Déjà Ismaïla, sortie bi mu defoon, li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko, mu ni daf ko jox gracieusement, waaye daf ko delloo diplomatiquement. Et bi ñu demee ba ci kanam nag, gisaat na ki nga xamante ni si moom moo ko tuumaal di Cheikh Gueye tamit weddiwaat li nga xamante ni si waxoon na ko, ba ñun ñëpp ñu waxoon ni comme Cheikh Gueye mi nga xamante ni si moom moo jiñoon Ismaïla Madior Fall de corruption, génn naa na ci wax ji ba mu set, mosu ko corrompre. Kon li des mooy que ni Ismaïla nañ ko bàyyi ju tekk bracelet électronique. Ñu wax ci, mais tamit mujjul fenn, vu que ces gens là vraiment ci li ñu nekkoon mooy que ni benn posture de règlement de compte boo nga xamante ni si à chaque fois day mel ni dañ koo jëmale nguur gi fi nekkoon. Déjà leen defoon mooy que ni la mise en accusation de cinq anciens ministres yoo nga xamante ni si ñoo fi nekkoon sous le régime de Macky Sall. Depuis boobu léegi gisoo fi benn ministre boo xamante nga naan kii condamné na ko ci li nga xamante ni si moom moo ko def, que soit mu nekk Mansour, mu nekk Sophie Gladima, mu nekk Ndeye Saly Dieng, mu nekk Ismaïla Madior Fall, ñoom ñëpp da ak Lat Diop, daanaka ñoom ñëpp mu ngi nii amuñu lu am ndëgëraay loo nga xamante ni si moom lañ leen di topp. Et à notre grande surprise, ki nga xamante ni moom moo jiñoon Ismaïla Madior, moom tam dañ koo jàpp sur les mêmes faits ci li nga xamante ni si moo nekk corruption. Te si je me trompe pas, bu ma jumut, moom génnagul prison ba léegi ni mu ngi ci li nga xamante ni si moom lañ ko jàpp. Et là man vraiment je pense que li ñu war a def mooy que ni benn confrontation diggante Ismaïla ak Cheikh Gueye mi ko jiiñ, te loolu bu ñu ko defoon dina gën a xam ba xam dëggantaan moom moo def wala deful. Te déjà comme wax naa ko sànq, Cheikh Gueye seetal na ko ba mu set. Li gën mooy que ni vraiment wax dëgg Yàlla ñu acquitté leen, bàyyi leen ñu mën a wóoy ci li nga xam ne moo nekk seen ak mais jàpp nit ak ku mënti doon, que soit mu nekk xale wala mag, kilifa wala doon wala lu mënti doon, nga jàpp ko, xañ ko li nga xamante ni si moom moo nekk ses droits, mënta génn, mënta dem fenn, ama yitte yu war a dox, nga tëj ko biir këram, naa ko dañ ko assigné résidence surveillée, taxal ko li nga xamante ni si moo nekk bracelet électronique, bàyyi ko te defoo ko dara, kenn àttewu ko. Man wax dëgg Yàlla d'accord ma ci loolu. Je pense que actuellement fi ñu toll mooy que ni il faut réformer la justice, tëggaat ko ba nga xamante ni si dina méngoo, ndax équité bi président doon wax, man jàpp naa ne loolu jot na sëkk pour ñu wax ko. Beneen bi des, et du ma taay ci di ko réclamer, mooy que ni li nga xamante ni si tey moo daal di nekk les assises de la justice, li nga xamante ni moom moo doon seen conclusion, je sais pas encore lan la président di xaar wala ñoom lan la ñuy xaar pour mettre ko en place justement, parce que depuis 2 ans bi ñu doog a ñëw rek fi defoon assises de la justice. Actuellement je pense que c'est le moment plus que jamais bu ko defee ñu mën a appliquer li nga xamante ni si moo nekk les conclusions des assises nationales de la justice yi nga xamante ni si defoon nañ, parce que aussi tamit buy bu tojut du am njariñ. Kon je pense que faaw ñu toj ko pour mën koo jariñoo, dimbali ñi nga xamante ni moom moo nekk askan. Toujours j'ai l'impression de dire comme quoi que bu ñu demee ba justice nar a nekk un outil politique wala nekk un moyen de lutte politique bi, benn citoyen nekkatul ko nga xamante ni si mu ngi nekk, kenn nekkatul en sécurité. Bu boobaa itam kenn protéger tuñu kenn. Kon je pense que cette justice bi nga xamante yor na, waruñu koo bàyyi wala waruñu koo def benn outil wala benn moyen de lutte politique bu di ci rëggandiku képp koo xamante ni si dafa bokkul ak yow ak langue. Man dañuy àndandoo tamit bokk gis-gis. Adversité politique mënte ñàkk, mais lu mën a doon nañu opposé wu wala ñu waxtaan dans les règles de l'art ak li nga xamante ni moo nekk éthique ak déontologie. Mais man je pense que depuis lors jàpp naa ne ñii nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les ministres de Macky Sall actuellement, ñoom ñoo lu diggoon ni dañ leen di traqué, te traqué gi ne waxoon ci leen nekk. Ñoom leen rek lañ ci def depuis bi ñu toogee ci réew mi ba léegi. Lu ñu waxoon Sénégal yi, lu ñu diggoon Sénégal def mooy que ni bés bu ñu toogee diw nañ ko jàpp tëj ci kaso bi. Bi ñu ko nee Mansour Faye doo tëj rëcc, bi ñu toogee tëj nañ ko. Bi ñu ko dee Farba dinañ la tëj, bi ñu toogee tëj nañ ko. Bi ñu ci waxee Lat Diop bu leen ko voteel ndax 2024 ko 2024 boobu ñu ngi ko tëj en septembre 2024, ñoom ñu ngi toog en avril 2024, septembre 2024 ñu tëj Lat Diop. Bi ñu waxee fi waa Kër Macky Sall dañoo sàcc, dinañ leen traqué, ñoom ñëpp dinañ leen yóbbu def la juridiction du mandat. Daanaka ñoom seen première année bi nga xam ne def nañ ko ci réew mi, de avril ba septembre Décembre ba janvier daanaka ci li ñu nekk mooy que ni commencé def la judiciarisation du mandat bi nga xamante ni si moom la ñu waxoon, jàpp ay nit, di leen jiiñ, di leen takkal, di yàq seen ay image, di leen diaboliser ci loo nga xamante ñu ko fenn. Et lii lépp li ko waral mooy que ni bëgg a layal li nga xamante ni si seen waa ji waxoon na ko, parce que aussi dara dara lii lépp umpuñu woon, dara umpulu fi itam ci réew mi, parce que yàggul barki démb diggante 2021 ak 2024 wala 2018 ak li nga xamante ni si moo nekk 2026. Képp ku am mémoire bu baax, lu bëree bëri di nga koy fàttaliku ci ay déclaration ak wax yoo xam ñoom waxoon nañ ko fi. Li am nag, lu taxoon ñu jàppale waa kër Macky Sall, di leen tëj, di leen bundu xatal ak di leen xooxatal, du woon leen lu dul bëggoon na layal wax ji nga xamante mu nekkoon ay controverse yoo xam ne seen leader bi waxoon na ko. Te comme gone yi moom moo leen diggoon ni leen diw sàcc la, su ma toogee dinaa ko tëj, il était dans l'obligation pour mën a tëj ñi nga xamante waxoon na. Léegi nag bu leen tëjul woon, gone yi dañ ko ni ko: yow yaa ne waxoon diw mi sàcc la, kon lan la sàcc? Léegi nag ñu jàpp leen, tëj leen 4 mois, 5 mois, 10 mois, 1 an, 14 mois wala boog 2 ans, tëj leen, tëj leen, tëj leen ba yàgg amatuñ ci ba xam ne li ñu leen jàpp amatuñ dëgëraay, c'est des accusations fausses, fallacieuses et infondées. Léegi nag ñu jël leen. Léegi nag bu ñu leen génnee, ñu ni non non, c'est parce que Diomaye mi fi nekk moom moo bëgg a recycler wala moom moo bëgg a ànd ak waa système bi, loolu moo tax mu jàpp ñëpp génne leen. Actuellement le langage benn la, mooy que ni noonu bu fi Sonko nekkoon wala bu fi grand bi nekkoon, lii lépp dam, c'est parce que Diomaye moom moo bëgg a ànd ak ñoom, moo tax ñëpp lay génne. Jàpp ne xëy na Diomaye ci li muy dox mooy que ni lu neex ki nga xamante ni moom moo nekk seen dëgg, te pourtant amaana sax bon. Man li ma gëm mooy que ni justice, que justice soit faite. Te man bokk naa ci ñi gëm l'indépendance de la justice. Jàpp naa ne ñi nga xam ne moom moo nekk suñu ay magistrat, kenn du leen def loo nga xamante ni si mënuñu ko def. Fii biñ ci falee Ousmane Diagne, mu dem assemblée, nga xam ne ñoom ñëpp daanaka def nañ fi manifestation ñaari yoon di réclamer la tête de Ousmane Diagne. Seen dernière manifestation bu ñu ko defee, même pas une semaine ci leen jàpp Ousmane Diagne, dàq ko, parce que manifestation yaakaar naa doon def mooy que ni justice pour les victimes wala boog pour les martyrs. Ci loolu ñun Ousmane Diagne ko war a dàq parce que nangu def li nga xamante ni moo nekk justice. Ñu dem fi Assemblée nationale, Ousmane Diagne mu ni leen bu kenn compter ci man ngeen di teg benn pression ci ñi nga xamante ni moom moo nekk les magistrats, parce que aussi quoi qu'on puisse dire mooy que ni les magistrats de siège là, amut kenn ku am benn mainmise ci ñoom, loolu amut. Kon ñun ñëpp xam na ni magistrat de siège yi, ñoom ci li ñu sukkandiku mooy que ni le droit, article bii lii la wax, ku violé, article bi lii la wax, lii lan lay daan. Ku def diffamation, article bi lii la wax, lii lan lay daan. Ku def crime, article bi lii la wax, lii la ñu lay, code pénal bi lii la ci wax, lii lañ tey daan. Kon ñoom amuñu kenn kuñ fi toogal, du un homme politique, du ko nga xamante ni si ku rafet la wala ku jàntal ko naa. Ñoom ne kuñ fi nekkal mooy que ni justice. Li ñu fi nekkal mooy que ni askan li ñu sukkandiku mooy que ni li code pénal sénégalais tënk ci képp comme te nga def fee yi lan lay toppee ak li nga xamante ni si moo jot. Kon je pense que loolu côté boobu féete na boor ci loolu nag. Kon ñoom bi ñu xamee ne dëggantaan ñoom moom bëgguñu benn justice bu indépendant, li ñu bëgg mooy que ni ay ñoom seen vision de la justice moo justice boo xamante ne day nekk benn justice sélective, justice boobu dañ koy def à géométrie variable, nga xam ne grand bi li mu bëgg moom ay ñoñom, loolu mooy nekk li nga xamante ni si moom mooy am. Ousmane Diagne nag di leen déet, loolu du ma ko def te ne comptez pas sur moi. Jour boobu la Ousmane Diagne jënd tikkeem ci li nga xamante moo génne génn gouvernement bi. Te loolu lépp nag muy xew sous les yeux de notre président Bassirou Diomaye Faye, mu bàyyi mu sedd, ñoom ñu teg pression, di exercer pression li nga xamante ni si moom moo nekk la justice. Il est complice ou pas, je ne saurais dire, en tout cas je n'affirme pas, je n'affirme pas. Ci loolu aussi, bi fi loolu xewee, le gars laaj li nga xamante ni moom moo nekk les ministères de souveraineté, toog fi di ñaxtu dëkk bi amul autorité, nan ma jox ba gouverner nanga, aw ma ay pouvoir, aw ma nangam, aw ma nangam. Ñu jël ko jox ko tous les pouvoirs, ni ko léegi yaa ngi noonu, gouvernement bi moom tànnal ku la neex. Mu tànn ministre des affaires étrangères, tànn ministre de la de la de la mu tànn ministre de la mu excusez-moi, mu tànn ministre de la justice, tànn ministre de l'intérieur, jël à son avocat koo nga xamante moom moo toog publiquement, ñëpp di ko dégg, mu ne man Ousmane dama ko bëgg. Moom moo ko wax, kenn waxul ko, ce sont ses propos à l'Assemblée nationale. Mu ni j'assume mon amitié avec ki nga xamante ni si moom moo nekk Ousmane. Te ñun ñëpp xam na ni moom maître Bamba Cissé Militant farouche la bu parti bi nga xamante ni moom moo nekk Pastef, voire même un militant Ousmane Sonko, bu ñu ko mënee tudde noonu, parce que tey Pastef existé woon, bu ne Sonko rek moo fi nekk, moom dina bokk ci njëkk a dem ngir rejoindre Sonko. Kon loolu leer na. Mu jël ku ko gën a jege ci ñoom, nekk son avocat, mu jël ko fal ko ministre de l'Intérieur, jël ko nga xamante ne daanaka mën na ni moo nekk le numéro 2 de Pastef presque di Yacine Fall, mu jël ko tef ko ministère de la Justice. Jàpp ne xëy na loolu buñ ko jëlee, buñ ko tegee, au moins ñoom kat dinañu mën a def li ñu bëgg ci justice. Mais non, la justice dafa nekk, dafa taxaw. La justice est debout et il restera toujours debout ci li nga xamante ni si moom mooy xew, moom mooy xew ci réew mi. Ñu fii lañ lay wax, ñu ni leen même bu ngeen fi indee Yacine Fall, même moom bu jëloon doomam wala mu jël seen waa kër yëpp teg leen ci biir justice, mënuñoo def loo ñi nga xamante ni si moo nekk magistrat yi nag xul noonu. Loolu mënta nekk. Te pourtant ñoom dañ doon jiiñ ni Macky Sall mi fi nekkoon dafa doon instrumentaliser la justice, Macky Sall mi fi nekkoon dafa doon corrompre ñi nga xamante ni si moom moo nekk les magistrats, jiiñ leen de corrompre, amul lu leen foo ci lu ñaaw, parce que justement justice dafay def li nga xamante ni moom moo di dégg li nga man justice bi ma gëmoon fi nekkoon barki démb ak barkaat démb ak bisu tay moom laa yemale. Ndeke jekk bokk naa ci gën a gëm ni les magistrats sont indépendants et la justice est indépendante. Te li ñu gëm mooy que ni il faut justement ñu jox confiance li nga xamante ni si moo nekk suñu justice. Bu ko defee, au moins ñun lu ñu bëgg mën nañ ko am. Mais nag comme ñoom dañoo ñëw ni kut kut dañuy def li nga xam ne moo nekk la traque des anciens ministres wala des anciens dignitaires de l'APR, lii la ñu mën a am ci règlement de compte bi ñu nekk actuellement. Man li ma gëm mooy que ni ils ont lamentablement échoué ci politique de règlement des comptes bi ñu nekk. Te alors que li ñu desee xam et li ñu xamul mooy que c'est des gens yoo nga xamante ni si justement tey ñi leen di sert d'économiste, ñoom ñoo xamul dara, seenum njàng ci économie soriwuñu. Parce que tey mënoo ni da nga am ay économiste bu pare, daanaka ngeen bëgg a sukkandiku ci li nga xamante ni moo nekk la reddition des comptes. Parce que boo déggee la gaa wax mu ne la ñi nga xamante ni si ñoo sàcc xaalis bi, liñ sàcc lépp ci alalu Sénégal, buñ ko jëlee kon Sénégal dina avancer. Bu ngeen ñu falee, ñun nangu alal di ñuy sàcc, Sénégal dina dox, ndax xaalis bi diw sàcc, xaalis bi diw sàcc, loolu moo tax Sénégal doxul. Mu ne yow Farba Ngom, li mu am ci suuf, loolu moo tax yow mënoo am terrain. Est-ce que yow liggéey nga loolu mooy terrain? Mu génn mu ni leen non, parce que li nga xamante ni si docteur Wagne am na ko, oto bu rafet bi ma yor, loolu moo tax yow mun ci yow mënoo am oto. Mu ni kële li Babacar Mbaye am, loolu moo tax yow li muy fayee salaire bi, loolu moo tax yow mënoo fayee ko ba léegi nii. Li Babacar am ay diplôme moo tax yow bi ngay jàng ba léegi mënoo tekki, ak yu bëri yoo nga xamante ni wax nañ ko dik ko ñi nga xamante ni si moom moo nekk, alors que loolu dem fenn. Léegi buñ ne koppar gi buñ ko jëlee foo xorti ko ci ñu nga xamante ni moom moo nekkoon les anciens dignitaires de l'APR, loolu mën naa doxal. Loolu kuñ ko wax dañ lay nax. Kon je pense que vraiment cette jeunesse sénégalaise ñoom ñoo bàyyiwu xel li nga xamante ni si moo nekk les propos. Et là lu tax mooy la mënta nekk mooy que la reddition des comptes n'a jamais été un programme économique et il ne sera jamais un programme économique. Loolu mënta nekk un projet économique du moins. Reddition des comptes mënta nekk un projet économique, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Mais moom dañoo gëmloo ni reddition des comptes boobu, bés bu ñu foqorte alal ji, Sénégalais mën nañ cee dund ba tubaarkaala te dara du da, alors que loolu moo nekk loo nga xamante ni si mënta nekk. Man nag on est mal barré, parce que aussi ñu ngi jox dëkk bi ñoo nga xamante ni si ay gën a leen ay aventuriers, ñoom ñëpp a yem. Et je parle de tous les deux, bokk naan wala bokk tuur. Sénégal nag ñun benn inspecteur wala bokk benn syndicaliste mënu gëmloo ni mën na teg réew mi dans les rails de développement. Comme nag ñun ñoo ko gëm actuellement ni dugg nañ ci tooxi doona goo xamante ne si xamuñu fu ñu koy génne. Benn justice boobu ñu ngi ko bëgg a def à géométrie variable, wala justice boo xamante ne si c'est sélectif, te loolu yaakaar naa nekkul loo nga xamante ni si moom la Sénégal doon xaar ci régime bi fi nekk.
Voilà, comme ni nga ko waxee, mu nekk lu am solo par rapport à ça. Sànq souligné nga ko sax, wax ci ki nga xam ne moo di Yacine Fall ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Diagne. J'avais tout le temps dit que Ousmane, il faisait le job mais il dérangeait, et à la fin on a vu que nettement que Ousmane dérangeait. Dañuy jàll ci beneen.